Tey bari na koo xamante ne jàpp na ne bu demee Touba te demul ca jumaa ja màggalul. Bari na ñoo xamante ne jàpp nañ ne buñ siyaarul barab yi màggaluñ, te màggal am na lu yàgg jumaay Touba amut, màggal am na lu yàgg barab bu ñuy siyaar amul, màggal am na lu yàgg champ religieux ni ñu ko mën a waxee yu ci bari amul. Ndax sëñ Mayib ci taarix ñëpp xam nañ ne ba ko wajurum di jox sëñ Touba ca xobar ca Ceyeen Jolof boobu 5 at la am. Daanaka ba muy ànd ak sëñ Touba di ñëw njaareem amul 10 at. Kon te booba daanaka lépp xewee njaareem diggante 1912 ak 1927 di diir bu gàtt. Kon lan mooy dëggi-dëggi màggal ak lan moo indi ñuy màggali Touba? Nga xamante ne jóge nañ ci moment léegi lii la am na point de convergence ba sax mu am turu pèlerinage.
Macha Allah, Buur Sine, laaj nga laaj bu ama am solo, macha Allah, ndax mën nañ ne ndigal li jiitu mu ngi bàyyi ko ci sëriñ bi. Ñu ko waxee sànq ci waxtaan yi jiitu, moo wax ne nii la, te nim doonee it weesu rend gi moo ci ëpp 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 ab dayoo, ndax mën naa ne leneen li nga xam ne mën na cee dolleeku lépp naka jekk dafa war taalibe. Bu dee jàng xasida daf ñoo war saa su ne, bu dee jàng alxuraan daf ñoo war saa su ne, bu dee siyaarante beeg soññante yeeg lu mu ci mën di doon rek, loolu taalibe daf ko war saa su nekk. Bis bi lenn li nga xam ne daf koo jagoo mooy ndigalal rend gi nga xam ne sëriñ bi daf ko cee joxoñ bu wér. Wax na nag yéene bi nga xam ne moom ngay rendee du dara lu dul fas yéene santale sëriñ bi boromam. Te loolu dafay xirtal taalibe yi, ni ko kilifa yi waxee sànq, ci mu bàyyi xel diggante moom boromam saa su nekk. Ndax kàddu gi sëriñ bi wax ne képp koo xam ne sama mbég mooy sama mbég, loolu du wut ne ci bisu màggal gi képp lañ ko soxla. Ndax bi ko sëriñ bi wax daf koo leer ne am na ñoo xam ne mbégam mooy seen mbég ñoom. Te loolu taalibe bu xasee ba defar boppam ci mbaaxu sëriñ bi ak defaru sëriñ bi, ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg, ni nga xamee ne sëriñ bi fexe na ba li Yàlla boromam bëgg képp ci la ne ñàpp, te loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg: in kuntum tuhibbuuna Allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Boo bëggee Yàlla tam wér ci yow, faaw da ngay topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi dafa jeex tàkk ci loola, won ñu yoon itam, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifaam, waaye xoolal ni mu jeexee tàkk ci kilifaam. Boo am ne nettali bu siiw mooy ki doon jaay rasul naan ko ay wa rasul, ay wa rasul. Turu rasul bi ci sëriñ bi dégg tax mu fàggu mbooleem weñ ya. Waaye ba waa ji del seen ne ko indi naa la weñ ga ma doon indil, Sëñ Tuubaa dane ko weñ moom amuñ ci genn soxla. Kon loolu fonk kilifaam ak bëgg kilifaam, fexe ba lépp lu kilifaam bëgg ci la sëriñ bi jeex tàkk. Loolu itam dafa war taalibe bi digganteem ak sëriñ bi, te loolu dafay tax saa bu ndigal jibee mu mën koo joxe, dafay jàppandal ci moom. Dañ ne murid saadix te mooy taalibe piir, saa bu déggee ne lii ndigalu sëriñam la rek, am na kaañ boo xam ne daanaka bunti ngërëm fa lay ubbi ko ci moom. Kon mën nañ ne màggal gi ndigalu sëriñ bi la, sëriñ bi it nii la ko doon defee. Maanaam màggal Tuubaa sax sëñ bi moom defu ko far, ndax sëñ bi njaareem la ko defee. Biñ bi mu joxee ndigal la ba biñ ko noppee gis, lépp njaareem la. Loolu nag kon sa laaj bi day amaat solo la. Kon loolu mooy màggal. Ndax nit mën bu demee Touba rek màggal na? Ndax nit mën naa bañ a dem Touba te màggal? Lan mooy tax dem Touba gi am dayo bu ama am solo, ni ko sëñ Babacar waxee? Mooy tey sëñ bi nekk na fi joxe ndigal loolu, te gannaaw mooy kilifa gi, te nii la ko joxee, ku ko joxee noona yow wàcc nga. Li may faral di wax ni màggal gi dañuy ñëw jërëjëfal sëriñ bi, wëlbatiku jërëjëfal suñu borom subhanahu wa taala ci lim defal sëriñ bi. Su ko defee nag defee ko nuy tax nag yow gannaaw boo nee jërëjëf ba noppi, yow ñu wëlbatiku nag sëriñ bi ne la jërëjëf, sa borom it ne la jërëjëf. Loolu dafa am defin. Sëñ Mountakha sax nee na dafa laaj waajtaay. Waajtaay wi nag mooy fexe ba sa diiru dund li nga xam ne mooy mbégu sëriñ bi nekk sa mbég yow. Li sëñ Tuubaa wax ne fa waay di àgg ak waay ba lu kii bëgg kii bëgg ko, li kii bañ kii bañ ko, foofu àgg naa fa ak sama borom. Te foofu àgg naa fa ak yonent ba mu ne wama abaahu yaa baahu wama yaa baahu abaahu, loolu daanaka doy na ci sëkk tegtal. Léegi nag sëriñ bi bi mu ko defee nii, ndigal lii fii la ko sëñ Modou Moustapha bàyyi. Te booba Yàlla dogal na mu wutu ko, nga xam ne mën naa ne képp kuy taalibe sëriñ Touba aju ci yoon wi, sëñ Modou Moustapha nga jox nopp. Ba bi mu fi bàyyi ko, sëñ Mouhamadou Fadel Mbacké ñëw di sëriñ Touba. 45 46 ba wax nañu 1947 ci la yëkkati ndigal ne kat bis bii nga xam ne sëriñ bi moom la ñu fàggul muy suñu bis, ñun ñi nga xam ne ci moom lañ aju, lu gën a jaadu, lu gën a wér, lu gën a rafet def see ko ci dëkkam bii nga xam ne moo ko gënoon ci mboolem dëkk yi amul, te boobu mooy sëñ Touba. Kon ku am tawféexu na ko sëñ Touba diglee woon nga man ko ni Wëlbati ko nag li ci dolleeku te sëñ Fallou dugal ko ci nga mën koo matalaat it. Wax dëgg Yàlla boo ko defee Touba defee ko nu ko sëñ bi bëggee dafay am solo lool. Te su boobaa it siyaare yàqu ci dara, ndax ndigal li ci biir ni ko sëñ Chouaib bu waxee, siyaare ca la bokk, jàng xasida ca la bokk, nangam ca la bokk. Waaye du wut ne aslan wala sart la ci màggal gi. Faaw da ngay siyaar jumaa, parce que jumaa jee mën nañ ne bi ndigal lee ko mag. Ñi ngay siyaar sax defe naa xabru boo ciy siyaare
ndigal màggal gee ko mag
moo ko mag. Bu mu ci mën a doon boobu sëñ baa ngi fi, sëñ Saliou mi ngi fi, sëñ Fallou ngi si, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon. Kon kay siyaare bi daanaka lu ci dollee ko la suñuy diggante ñun mbokk taalibe ak morom ya ak kilifa yoo xam ne xëy na boo leen siyaare jëlee fa siyaada. Suñu sëriñ di wax, Cheikh Moussa day wax ne siyaara du siyaara waaye siyaada la. Ziyaada mooy ndollal. Kilifa goo xam ne dañ koo topp ngir lislaam mu toogal diine, kooku saa boo ko siyaare dana xam ne diine tax nga siyaare ko. Balaa nga faa bàyyi ko da nga yëg ndollal ci diine. Xool bi nga koy xool ci pas-pasam, xool bi nga koy xool ci ak defaram, xool bi nga koy def ci mbaax gi nga xam ne moom lay dund, moom lay feeñal. Loolu même bu waxagul sax daanaka ak ndollal la ci yow, di nga xam ne boo fa bàyyi ko lépp lu waaye du dund lislaam da koo gën. Boo bëggee defaru it mi ngi gaawee ci nga fexe ba sa lépp dëppoog lislaam. Te kilifa gu mel noonu toogal lislaam boo ko xoolee doy na sëkk ak ndollal. Rawatina nag bu jëkkatee ay kàddu soññ la ci sa diggante ak sa borom, na ko sëñ Abdoulaye daan defee, na ko sëñ Mamadou Fadal daan defee, nga xam ne saa bu mbooloo mi ñëwee balaa ñoo dellu dañ leen xirtalaat, delloo leen ci seen borom ba nga xam ne dinañ xam ne Yàlla moom du wut ne dañuy ñëw ba bisu màggal ñuy jéem a fexee mel ni sëriñ bi bëgg, déedéet. Dañuy fexe ba sax ci ni sëriñ bi bëgg ba faaw. Su ko defee ba màggal ñëwee nag nañ war a màggale dafay jàppandal ci ñun. Te loolu mën nañ koo defee fu nekk, loolu mooy ndigalu njëkk la. Waaye nag li ko indi Touba, boo seetloo sëñ Mamadou Fadal noonu la ko wéyalee, sëñ Abdoul Ahad noonu la ko wéyalee, sëñ Abdou Khadir noonu la ko defee, sëñ Saliou ba ci tey jii sëñ Mamadou Mountakha bi mu ko wootee léegi yàggul. Kon ku mën a boole ñaar yi boo ko defee kat wax dëgg Yàlla moo gën. Waaye ngant nag mën naa am. Te ngant nag bu amee it fu ko waay defee te teg ko ci sell, fexe ba ren di ngir sant li sëriñ bi sa borom subhanahu wa taala, berndeel ña nga xam ne ñoom nga nekkal. Yow ku la gën a màggal amul, ndax loolay pas-pas bi. Te sant la sa borom sëriñ bi rek, pas-pas bu sell boobu leen boo seetloo suñu borom loolu wax ci Alxuraan ci tabaski, lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Amul soxla ci deret bi, amul soxla ci yàpp wi, lan la soxla mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moom ngay rendee. Su ko defee bu dee màggal nag liñ ci soxla mooy pas-pasu santale sëriñ Tuubaa boromam subhanahu wa taala. Te loolu képp koo xam ne fexe nga ba li sëriñ bi jàngale nga di ko jëfee muy sa dund, santale sëriñ bi sa borom day doon lu jàppandal lool, ndax bis bi dafay bis boo koy jëmmal, waaye daanaka ci nga sax. Waaw, ni mu mel ci xasida gi, ni mu mel ci Alxuraan gi, maanaam màggal gi dafay nekk bis bu ñuy jëmmal sant gi ñuy sant suñu borom. Dafay nekk bis bu ñuy jëmmal sant gu ñuy sant suñu borom ci li mu wàccee ci sëriñ bi, ci mbaax geeg ci njub geeg defar gi ba sëriñ bi di ci sant boromam saa su ne ba sàkku ndimbal sax ngir ñu santale ko. Loolu bis bi ñu koy jëmmal mooy bisu 18 safar. Mais képp kuy taalibe Sëriñ Tuubaa foo ko fekk sant Yàlla ga moom weesu na ko. Waaw, day sant boromam saa su ne, di sant sëriñ bi saa su ne. Bis bi ñu koy jëmmal nag mooy màggal gi. Lieu bi mi ngi dépendre ci sa ak jàppandal rek, ndax koo xam ne ma nga Paris tey yor liggéeyu jàmbur, wala ma nga États-Unis yor liggéeyu jàmbur, te itam même bu ñëwul gàllankoor dina fexe ba addiyam yegg si ba bernde ya ni muy amee fii noonu la ko mën a jëmmalee foofu. Loolu yàqul dara, kooku daa tënk ko am na ngànt. Waaye ku am tawféexu nag mën a jëfee ndigal yépp, te mooy teew Tuuba màggalee ko ni ko sëriñ bi gërëmee, lépp lu ci jaadu nga def ko ci, lépp loo xam ne jaadu wu ci nga xam ne lépp loo xam ne du lu jub ci diine bañ nañ ko waxtu wu nekk. Waaye waxtu yi nga xam ne mbaax jàppandal la lool ci lañ ko gën a bañ. Waaw, fi mu ne mooy Yàlla li muy doy waar lépp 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 boo ko defee ci jàkka la gën a doy waar. Ndax barab bi war naa mën a am rëy ba ak ragal goo xam ne war naa judd ci sa xol ba nga xam ne barab bi yelloo ko. Kon boo amee futu def ko ci biir jàkka wala def ko ci këru kilifa, kon yow bu doon mbedd mi rek moom ci ngay sax, kon kay dana gën a jàppandal ci yow.
Macha Allah.
Kon mooy Yàlla bon na waxtu wu nekk, wax lu Yàlla gërëmul bon na waxtu wu nekk, def lu Yàlla gërëmul bon na waxtu wu nekk, rawatina ci bis yu mel ni màggal. Loolu nag kuy akki koo xam ne dëkk da koo sos ngir diine, da koo sos ngir tàggate ak defare, booy dem ci barab bu mel noonu war ngaa fexe ba yóbbaale fa loolu. Te nag buñ ci saxut, ni ma ko waxee sànq ci ginnaaw, fexe ba sax ci bis boobu du yomb. Li sëñ Tuubaa wax ne nga wax ci Masaalikul Jinaan, nee na képp koo xam ne boo julliwul sa xel doo koy delloo ci sa borom, di def tafakkur, di yéem sa borom ci ay kawtéefam. Sëñ Tuubaa nee na boo demee bay julli tënk sa xel ci biir julli gi du la yomb, ndax tàmmaloo ko ko. Niki noonu koo xam ne saxul ci di sant boromam, di gërëm boromam, sax ci xaside yi, sax ci njàngum Alxuraan, sax ci wax lu baax ak def lu baax, kooku bu tënkul boppam ci diiru jamono ca loola, bés bu màggal gi ñëwee bu ci bëggee tënk boppam mën naa jafe. Waaw, te bu ko ci tënkee it baax na, waaye nag bu ci saxoon na moo gën. Sëñ Tuubaa li muy wax ne wadum Waaw, waddum wa laazim, maanaam na nga sax, na nga nangam. Te loolu dafa am solo, maanaam sax mooy tax garab meññ. Sëñ Cheikh wax na sànq lu am solo, dane bisu génn gi daanaka mën nañu jiw wi la jëmbat, waaye da koo toppatoo, da koo saytu, toppatoo ko, saytu ko ba moo tax mu màgg ba meññ ba tey ñu mën koo jëriñoo. Te sax ci barab biñ ko samp moo tax mu mën a meññ, waaye bu saxutoon du sotti di. Pas-pas noonu lañ koy def rek, pas-pas da nga koy jëmbat fu wóor, nga suuxat ko, saxal ko fa, lum réngi réngi, lum mu dal ak mu tàng ak mu sedd ak bàyyi ko fa rek. Bisa ngi ñëw ba dana jéb ba ku bëgg a jëriñ jëriñ si. Te loolu Sëñ Tuubaa da cee doy sëkk tegtal. Ba muy woote yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba ci Njaaréem bi muy woote màggal gi, amul genn yox yoxi goo xam ne feeñ na ci pas-pasam diggante ak boromam. Kooku nag bu dee sa kilifa lu mel danga ko waroon a jàngee ci moom. Ba tey jamono lum réngi réngi ci loo xam ne lu Yàlla natoo jaam la ak lu mu mën a doon, li Yàlla gërëm ci yow ci pas-pas, ci yitte, ci doxalin, ci dundin, na nga fexe ba loolu nga ne ca ñàpp royee ko Sëriñ Tuubaa, ba bis màggal gi yegsee li ci sëriñ bi gërëm lépp dafay daal di jàppandal ci yow. Moo tax lu mat a bàyyi xel.